Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Café Touba Baxdaad, café gi ñëppi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xoyam-xoyame, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen Hikmatul Yawmi.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa ëtt bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nu yoog siyaara waa daara Hikmatul Yawmi, xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju. Fas yéene dikk ak yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiqam. Seen mbokk Seex Saalihu di leen ko defal. Waa Mahad Hikmatul Yawmi li tarbiya al islamiyya wa taalim, te mooy institut Hikmatul Yawmi pour l'éducation et l'enseignement islamique, ñoo leen di may xikma bi. Ku ci bëgg leeral ngir bëgg fi andi sa tuut tànk ñu jàngalal la ko alxuraan, yaral la ko ci ak taalibe, nga woote ci 77 633 77 56. Tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo, te mooy wéyale waajal weeru koor. Tey la sunu juróom benneelu bind. Ñu fas yéene andi tey nag sart yi tax koor war nit ki ak sart yi tax bu ko defee mu wér. Sart yi tax koor war ñetti sart képp la, yomb naa jàpp. Ba ci njëkk mooy ki woor na doon mag, maanaam na doon mukallaf ci lislaam, na takk na doon mukallaf daal ci lislaam, waaye bu mu doon gone. Kon kooru gone warut. Bu dee ci ngiru Maalik sax kooru gone dañ ko sib, am nañu ko sib ndax bokkut ak julli. Ñu bari dañuy jaawale koor ak julli. Julli lañuy teel a def loo gone bu amee at yu néew, waaye koor deesu ko def loo gone. Am na ñoo xam ne dañ ciy juum nag naan gone dafa war a jàng koor, waaye boo seetee gone guy woor, koor gi daanaka booy seet amalu ko benn njariñ, te amal na ko nag ay lor. Waaw, ndax day jeexital ci ak dëgëram, jeexital ci ay vitaminam, jeexital ci ak màggam, jeexital tamit ci wér-gi-yaramam. Moo tax kon gone yu ndaw yi dëgg-dëgg nag ba buñ leen di woo ko woorloo, nañ bàyyi bañ dëgër lool ba nga xam ne sax xëy na ñoom ñoo koy bëggal seen bopp. Bu boobaa itam ñu leen ci tàggat ndànk-ndànk. Waaye gone gu ndaw gu tuuti gu ñuy tàmmal julli kenn du ko jàngalaale koor. Kon bu njëkk bi mooy boobu, mooy tax koor war jullit bi. Beneen ba ca des mooy mu mën. Kon ku mën a di koor waru ko. Mën a di nag yu bari la. Mën a di yu baree ngi ci. Jigéen ji nàmpal mënta koor, bu fekkee ne bu wooree day jeexital ci nàmp ba. Jigéen ju ëmbit nga xam ne ni mënta koor, bu wooree day jeexital ci ab ëmbam, du woor. Ku màggat ba àttanutul koor it du woor. Ku wéradi itam nga xam dafa tawat feebar du woor ba ba muy wér, koor waru ko. Kon loolu mooy ñaareelu sart bi. Ñetteelu sart bi mooy mu bañ a nekk ci tukki, jullit bi bañ a nekk ci tukki bu dagan. Kon ki nekk ci tukki bu dagan bu wooree de baax na, wa an tasuumu xayrul lakum, waaye koor nekkul waajib ci moom ba ba muy ñibbi fa mu jógee woon. Waaw, kon ñetti sart yi mooy tax koor war jullit bi, mooy shurutul wujub. Ñu dem ci nag shurutul sixa, mooy koor yi nga sart yi nga xam ne mooy tax koor wér. Yooyu ba ci jiitu mooy lislaam, maanaam nit ki il faut que mu jébbalul Wax ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, bu wooree koor ga doog a wér. Kon ab yéefar koor war na ko de, waaye bu ko defee it dugg ci lislaam du wér. Ndax koor moom Yàlla ñëpp la ko digal, jullit ñi dañoo nang, yéefar yi bañ. Képp noonu la demee, ñëpp la war kon. Waaye rek bu ko ñëpp defee du wér, nekkul ne bu ko ñëpp defee mu wér. Kon nit ki balaa koor a wér faw mu dugg ci lislaam. Beneen sart bi tax koor wér mooy koor jot. Kon jaamu Yàlla gune bu jotagul rek wéragut, boo ko defee du wér. Kon baraxlu bi kenn mënu ci um koor, koor ak farata déedéet. Koor gu war faw Ramadaan dugg, ñu gis, ñu séentu weer ba gis ko, buñ ko defee mu doog a wér. Am na ñaari sart yoo xam ne ni mooy tax day boole war ak wér. Ba ci njëkk mooy nit ki amum xel. Kon ku amut xel, maanaam borom xel yu naqare yi, ñu jéggal ma ci waxin wi, ab dof wala ku màndi ba ba muy ànd ak sagom wala ku jinne sadd, ñii ñëpp bu ñu wooree du wér, wala koorit warul leen ci jamono bi ñu nekk ci xaala boobu. Ba ca des mooy jigéen ju setut joo xam dafa nekk, dafa am mbërëg wala mu wasin te deretam jeexagut, kooku itam bu wooree du wér te koorit waru ko ba tey. Kon ñaari sart yooyu mooy yi boole war ak wér. Ñaari yi ma njëkk wax mooy yi nga xam ne ni moom mooy sart yi nga xam ne mooy tax koor wér bu ko nit ki defee, te mooy dugg ci lislaam ba noppi itam koor jot. Incha Allah bu ëllëgee ñu andiwaat leneen ci waajal weeru koor. Ñoo ngi fàttaliwaat mbokki jullit yi liggéey waa daara Hikmatul Yawmi lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir, rawatina sànce bi nga xam ne ñoo ngi songu nañu ko te toll ci fondement bi, te war a tàmbali gas ma nag 12 fan ci Ramadan, te tem xaw a des nag ndax fondement lu xaw a jafe la. Kon ñoo ngi ci ñaan di ci tàllal mbokki jullit yëpp, lu ñu ci waay mën a jàppale nga defal ñu ko ci, incha Allah ñu tabaxaaleel la ko, bu ëllëgee suñu borom dana la ko fay. Ku ci bëgg def dara wala nga bëgg cee xam dara wala nga bëgg cee doon dara, nga woote ci 77 633 77 56, wala nga jaar ci 77 308 19 20. Numéro yi am nañ Wave. Xikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo waaw day sekki. Moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na gaañi, kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii màcc, ñii notari, ñii njambaan ko, ku féetewoo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastataxta ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.